Yoo xam ni dugg nañ si aussi tamit ci langue politique yi. Léegi débat politique yi fi mu ko yóbbu, est-ce que jàppoo ni, sëñ Moustapha, déjà ndax lu mel nii, yenn kàddu yi nga gis ñu koy yëkkati, des fois ñu ni dañ koy jëmee ci Serigne Seck yu ni mel, est-ce que mas nga gis ni mas na am ci taarixu politique li nga fekkee gu nag lépp lépp? Est-ce que tamit li nga gis jamono ji, yaakaar nga ni quand même lu signe bu baax la ci réew bi nga xam ne ñun moom la ñu yàgg a xam ci Sénégal?
Waaw, dëgg la. Boo dee xool la longue histoire du Sénégal quand même, politique, ay violence jëmale ko ci nitu diine yàgg na fi am.
Yàgg na fi am.
Yàgg na fi am, parce que boo xoolee ci jamonoy Lamine Guèye mook Senghor, am na dëkk yoo xam ne sax lakkante nañ kër, ay nit faatu ci. Maintenant li bees ci jamono yi mooy ay kàddu yoo xam ne ay nit dañ koy yëkkati di ko teg ci nitu diine. Loolu nag dafa paradoxal, parce que boo xoolee bu njëkk am jamono sëñ Babacar Sy, sëñ Fallou, ba ci sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, ba ci sëñ Abdou Lahat, kilifa yu jëkk yi ñoo gënoon a ëpp engagement politique kilifa yi tey yi. Su ko defee, normalement ñi nga xam ne ñooy def politique tey, ay kàddu yu ñaaw waru woon a jóg di dal ci seen kaw. Naa liñ mën a wax nag, te ñoo wolof day dafa wax ne gimiñ moom day wax dëgg rek wala mu wax fenn. Saagam kilifa yi, ñi nga xam ne ñi koy def ñi ngi bitim réew ak ñoo xam ne dañoo ne ci réew moom, ñi ko fi indi mooy waa Pastef.
Waa Pastef.
Parce que ñiy saaga bitim réew dañuy saaga ndax dañoo far ak Ousmane Sonko. Ñi ne ci biir réew mi aussi, ne ci réseaux sociaux yi di saaga, loolu aussi ci ñoom la ñu far.
Da nga jàpp ni waa Pastef ñooy def loolu?
Non, c'est le constat que tout le monde a fait. Ñoom loolu ñoo ma ñoom rek ñoo jëkk a saaga. Waaye pour le moment li nga xam ne moom lañ seetlu moom, baat yu bon yi ñu jël di ko teg ci kilifa diine yi moom, nga xam ne ku wax ku d'accord ak ñoom ku ne ñu wax la lu bon saaga la moom, waa Pastef ñoo ko indi ci langue politique u Sénégal. Maintenant nag ay violence politique yàgg na ci réew mi, mais li bees li moom ñoo ko fi. Loolu la xëy na li ko yokk ampleur bi bokk na ci peut-être les réseaux sociaux, nga xam ne c'est un phénomène nouveau. Benn nit mën naa toog ci gannaaw téléphone am wax lu ko neex. Loolu bu njëkk amul woon. Mais li am nii nii moom au Sénégal concrètement, baatu saaga yi, baatu sos yi ak baatu wax yu ñaaw yi moom, ci fi muy ëppee fu muy jóge ci langue politique u Sénégal, Pastef la ak ñoom.
Waa Pastef. Mais nan nga def ak li nga xam ni, parce que gis nañu fan yee passé lii di RFI wax ni Team George benn société la boo xam ni quand même mi ngi jàppale yenn ci état yi ba tudd ci président Macky Sall ci ay faux compte. Est-ce que jàppoon ne loolu tamit am na impact ci li nga xam ni xëy na moom moo am ci li ñuy gis?
May fàttali waa Sénégal rek, élection présidentielle bi passé, Macky Sall 2 500 000 voix la amoon. Ay Sénégalais yi concrètement ñoo ko woteel, ay compte woteelu ko. Loolu moom jàpp naa ne ay waxu caaxaan la rek.
Team loolu ñu def ci wax ci Team George bi. Réseaux sociaux yi, faux compte yi ñuy wax ni, est-ce que tamit loolu?
Non, xam nga faux compte moom du bari na ci réew mi. Xaw ma nag nga Macky Sall, mais faux compte am na.
Kon léegi est-ce que loolu dana?
Non, waxuma la sax ay algorithme sax am na. C'est-à-dire que ay logiciel yoo xam ne da nga koy formater de telle sorte que par exemple bu ñu tuddee sa leader rek, bu ñu ci waxee lu ñaaw, automatiquement ay milliers de comptes mën nañ ko tontu. Su ko defee yow même bi ñuy waxal sax, yow par exemple yow ki ñu saaga, da ngay defee ne mbooloo lay saaga, fekk benn nit rek la. Loolu am na fi. Mais maintenant ay faux comptes yoo xam ne dafa changer élection, résultat élection présidentielle yi passé au Sénégal, loolu moom waxu caaxaan la. Loolu moom manque de sportivité, parce que nag 2 500 000 Sénégalais ñoo xëy dugg ci urne yi woteel Macky Sall ba mu falu. Xaar màggale rek. C'est-à-dire que aussi mbi maanaam soo bañee résultat yi Macky Sall yi, da nga cee war a bañaale yeneen résultats yi ci des. Or da ngay dégg nit ñi kenn ku ne di rawante ko noonu, diw moo am troisième, mooy troisième, diw moo nekk 15e, diw moo nekk premier, diw extra extra. Je crois que booy bañee résultat moom da nga koy rejeté yëpp rek. Mais li wér te mooy ay faux compte moom taxul benn président de la République mën a gagner élection au Sénégal.
D'accord, mais comme li ma wax sànq rek, est-ce que faux compte yooyu jàppoon ni tey, comme que def nañu révélation yooyu noonu nga xam ni nee nañu ay faux compte am nañ fi, est-ce que tamit danañ mën a jël rek ni waa Pastef ñoom ñooy?
Non, waxuma ñoom ñoo am faux compte yi, waxuma ko.
Loolu kon la moo tax est-ce que tamit dana yàlla tamit ñu bëgg a jël saaga
yi? Non, saaga yi mën naa la limal diw ak diw ak diw ñooy saaga, loolu mën naa ko wax.
Kan ak kan?
Xam naa leen. Non, duma ko tudd parce que jërul, ñooñu damay bañ a jaxas xajamal sama gémmiñ, parce que ñooñu c'est des lâches. Parce que dem États-Unis wala Canada di saaga Sénégalais yi fii, kooku c'est de la lâcheté. C'est-à-dire bu ñu ñemee nañ ñëw Sénégal saaga fi nit, booba daañu xam naka la ko nit ñi saafara. Maintenant damay bañ rek maanaam li wax coow bari dëgg réer, c'est-à-dire que bu ñi ñaa ngi naqarlu saaga yi nga xam ne ñu ngi koy saaga kilifa yi diine yi, ñu bëgg indi loo xam ne peut-être pour jaxasewaat encore xel nit ñi. Mais li am solo, man li ma intéressé mooy sa question bu njëkk bi, mooy baat yu ñaaw yi ñu jël di ko teg ci kilifa yi diine yi, ña nga xam ne ñoo ëpp ci ñu koy def waa Pastef la.
Waaw, Pastef lañ.
Ñoom la, xam nañ leen.
Mais d'accord, mais ci loolu man li ma ci jaaxal mooy puisque ñoom ñooy saaga, naka nga mën a comprendre tey sëriñu daara yi nga xam ne ñoom xëy na dañuy ñaawal loolu dem adhéré wu ci seen
Mais c'est pas parce que doon nga sëriñu daara tax nga yeewu ci politique. Doon nga man mën ngaa doon sëriñu daara te jànguloo. Loolu du ci dara. Sëñ tubaab bi ñu koy génne géej gi, ay sëriñu daara ñoo ko dénoncé woon ci tubaab bi. Kon loolu doon sëriñu daara taxut a baax comme taxut a bon it aussi. Mais sëñ tubaab ay bokkam, ay sëriñu daara, ay nitu diine ñoo ko dénoncé woon ci tubaab bi bañ génne ko réew mi. Loolu yàggut. Xëy na loolu peut-être histoire bi dañ leen ko waxul rek. Tubaab bi jékki-jékki war a jàpp sëñ tubaab, dañ ko dénoncé ay bokkam, ay sëriñu daara ne moom bi fi tubaab bi nekkee aussi ay sëriñu daara ñoo ko doon jàppale ci ni mu noté réew mi. Kon encore une fois, doon sëriñu daara du qualité, du tax nga ne baax na wala baaxut. Bi ci des ne mooy li am solo man du ay sëriñu daara yu fekk leader politique. Li am solo mooy mbirum daara, maanaam mbirum diine, yoonam nekkut ci politique au Sénégal. C'est-à-dire que Sénégal a choisi d'être un pays laïque. Sëriñu daara milité ci parti ak mbañ caa milité du changer dara ci loolu, parce que nag li Sénégal fas yéene mooy bëgg ñoo mel ne Iran, bëgg ñoo mel ni Arabie Saoudite. Dañoo bëgg Sénégal yi am sañ-sañ, parce que réew yooyu mën a tuddal, soo demee foofu amul 313 digital, Amul liberté de presse, amul liberté de conscience.
Digital.
Sénégal dañoo bëgg ñun am liberté de presse, am liberté de conscience, am démocratie, am république. Encore une fois, ay sëriñu daara yu dugg ci politique, pour ça ne me pose pas de problème, mais li am solo mooy diine moom yoonam nekkul ci ni ñuy tëralee politique au Sénégal.
Diine.
Comme aussi politique aussi yoonam nekkul ci mbirum diine.
Ah bon, kon jàppoo ni bis mën na ñëw sax ñu jël ni ñuy politique yi xaw koo référé wu, maanaam jël sàcc tuuti ci
Néew ma mën naa am, mais baaxut ci Sénégal. Sénégal li ko jig mooy laïcité, mooy kenn ku ne boo bëggee doonub jullit nga sañ koo doon, boo bëggee doonub tiyaan nga sañ koo doon, boo bëggee doonub chrétien nga sañ koo doon. Bu la neexee sax fekk garab nga def ko yàlla. Nit ku ne am na sañ-sañ boobu ci république bi nag laay waxuma problème mu diine. Waaye ñun loolu ci lañ war a góorgóorlu ba sàmm ko, parce que liberté boobu ak démocratie boobu ak laïcité boobu moo tax ma mën a toog di wax ak yow. Bés bu ñu demee ba jógatu fi rek, ay nitu diine boobaa ñooy wax nit ñi def leen lii, wax leen lii, comme ni mu nekkee Arabie Saoudite ak Iran. Loolu nag jàpp naa ne Sénégal bëgguñu ko, baaxut ci ñoom.
D'accord, mi ngi noonu. Kon parce que man su ma la déggee mooy que ni sëriñu daara yi ñoom la fait que ñu ñëw, parce que nekk sëriñ daara rek.
Ça ne me pose aucun problème sëriñu daara dem ci parti, parce que loolu du lu bees. Xëy na dañ ko tudde seen bopp, parce que man la notion de doomu daara sax boobu ay waxu caaxaan la quoi. Ay doomu daara ak doomu école yooyu du waxu dara. Ay Sénégal rek mu am solo. Dégg nga, ak ay nit ñu bokk ñoo xam ne dañuy nitu diini di jàngale alxuraan, ñu bokk ci parti, loolu pour man na me pose pas problème. Lenn rek moom muy posé problème, ab parti politique jël loo xam dugal ko ci diini ji.
Dugal ko ci diine ji.
Wala boog état bi jël loo xam dugal ko ci diine ji. Yaar yooyu dara la ci bëggul, parce que laïcité daf ko dàq.
Kooku mais jàppoo ni quand même dañu gis leneen lu yees ci langue politique yi moo tax, parce que ay Mais ba toog ku toog presque su lu ëpp 60 ans duggoo ci langue politique yi, nga dikk ba jamono ji.
Lan mooy yees? Ah, mais kan moo la wax loolu yooyu tam? Ki ak ñi dugg ci langue politique ñooñu am nañ 60 ans.
Non, comme mouvement bi dugg.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, sëñ Cheikh Ahmed, xam nga ngay gone, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy créé na parti politique.
Mouvement bi, Bu baax, muy PUR.
Non, pas PUR, li ma lay wax ngi nii, parti sénégalais, des choses comme ça.
D'accord.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy la waxuma la PUR.
Ah.
Bàyyi sëñ Modou, sëñ créé na parti politique.
Waaw, non, dama koy Dama koy jaawale.
Ñoom sëñ Cheikh Mbacké, Lamine Gueye lañ àndaloon, sëñ Babacar Sy àndoon ak Senghor ak BDS. Kon sëriñ suy dugg ci politique, loolu beesut Sénégal.
Du lu bees quand même.
Du lu bees, c'est-à-dire que nag malheureusement ginnaaw yéen ay gone ngeen te histoire réew mi jàngaluñ leen ko, su ngeen gisee dara sax xamu leen ko, da ngay def ne lu bees la. Mais ay nit ñu diitu diine yu dugg ci politique, loolu yàgg na fi. Mais l'essentiel mooy li am solo te ñu war ko aar mooy ñu fexe ba politique bañ a dugal loxaam ci diine, pardon, bañ a soppeeku politique. Politique aussi yoonam bañ a nekk ci mbirum diine, maanaam ñu am laïcité. Man loolu mooy li nga xam ne moom laa gëm, te jàpp naa ne Sénégal yi moo gën ci ñoom, parce que nag gëmuma ne Sénégal yi bëgg nañoo dund lu mel ne Iran wala ñu dund lu mel ne Arabie Saoudite, parce que loolu bu amee rek démocratie bi day deñ, rép liberté d'expression bi day deñ, liberté de presse bi day deñ, parce que boobaa ay nit ñoo xam ne xëy na ñoom ñoo jàng, ñooy ay sëriñu diine, boobaa ci seeni waaw la nit ñi dox, te loolu baaxul ci réew mi.
D'accord, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ñu wax ci leneen, parce que gis nañu chamboulement bi am ci wàllu magistrature bi, muy coppite goo xam ne kii di njiital réew mi jël daal di ko daal di na koy def muy ci Cour suprême.